1h di benn waxtu jot ca Palais de la République ak ca tribunal bu Dakar, ñu dëkk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, ay kuréel jóg di sàkku nguur gi fi nekk delloo si président bi woon di Macky Sall, topp ko ci yoon. Borom xam-xam ci wàllum yoon, professeur Ndiack Fall, leeral ni loolu mënta nekk, ndax njiitu réew bi woon mbirum haute trahison rek képp lañ ko mën a toppee. Mame Mactar Gueye jël dogal genn ci kuréel gi di Ànd Sàmm Jikko Yi, ndaxte dafa gis ne ñoom ñooñu sàmmatuñu jikko yi. Ñi jiite nag am seen jikko yi di métti lu dogal boobu mu jël. Jàngalekat yi di décisionnaire yi di yëglu gannaaw bi nguur gi fësalee yéeneem jëm ci yeesal njàng mi. Ñoom la xam ne li jiitu mooy lijjanti seen mbir, jël leen ak tamit jël fi ñàkk yemale diggante jàngalekat yi. Élèves yi ñoom rafetlu bu baax a baax coppite yi nguur gi nam indi ci njàng mi. Réew Mauritanie nar a jox ren nappkat yi 500 licence, wante nag nappkat yu Guet Ndar yi ñoom li ñu bëgg mooy ñokk lim boobu, ndaxte dafa ndaw ci seen gis-gis. Tàggat yaram, coow ak commentaire yu bëri gannaaw match nul bu suñu gaynde yi def démb seen diggante ak RDC 1-1. Loolu sax la ñuy waxtaanee ci kanam tuuti, gis-gis ak système de jeu bu entraîneur bi di Aliou Cissé. Laata loolu daañu leen dégtal xibaaru bitim réew ak li ci yenn kaay mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su lu ñu ci ay faram.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak ay nit ñi yëkkati seen kaddu démb ba léegi nag di sàkku njiitu réew mi fi woon di président Macky Sall ñu daal di koy delloosi ci réew mi, daal di koy atte. Moom njiitu réew mi jamono ji nekk ca Maroc. Li ci mujj nag mooy kuréel gi di Collectif des victimes de Macky Sall, ndaxte dañoo gis ne loxoom taq na ci nit ñi fi faatu ak ñi ci jële gaañu gaañu ci fitna yi woon ci ayam. Wante nag buñ sukkandikoo ci kaddu yi professeur Ndiack Fall, di professeur droit pénal ci université bu Dakar, loolu mënta nekk, ndaxte njiitu réew bu woon leen rek moo tax ñu mën ko atte, di haute trahison, di maanaam war gu rëy jëm ci réew mi. Dañuy déglu leeral yu professeur Ndiack Fall ci jokkoom ak Nafissatou Sylla.
Ndax mën nañu jébbal Macky Sall nguurug Sénégal? Maanaam charte bi nga xam ni moo tënk réewu Sénégal, ñu naan constitution, dafa wax li ñu tuddee le principe de l'irresponsabilité pénale du chef de l'État. Maanaam ki jiite réew mi su defee ay jéeya, kenn mënu ko topp. Maanaam jéeya yi bu fekkee ni ba mu koy def booba moo yilif réew mi. Waaye nag am na prox ndoll bu ci dem, bu ci dugg. Prox ndoll bi moo di charte réew mi di constitution, ba mu ne kenn mënul àtte président de la République, nee na lu dul ci li ñuy wax haute trahison. Haute trahison nag amul benn tekki-tekki bu wér boo xam ni mën nañ ko jox. Li ñuy wax haute trahison daal, maanaam mooy xëy na la nga diggee woon tënkuwuloo ci doxalin wa. Waaye nag haute trahison boo ko déggee, comme amul nuñ koy firee mu leer naññ, lu ne mën nañ ko dugal ci biir.
Mu nekkoon professeur Ndiack Fall di jàngalekat droit pénal. Wax ci dogal bi Mame Mactar Gueye, vice président ONG Jamra, jël di nag génn ci kuréel gi di Ànd Sàmm Jikko Yi. Nee na ko li ko waral moo di ne ñoom ñoo di Ànd Sàmm Jikko Yi, ñenn ci ñoom dañu xëy suba ba ngoon di yàq deram, dem nañ sax ba di koy tuumaal mbirum li luubalu koppar. Leneen lu mu gis moo di ne Ànd Sàmm Jikko Yi li ko tax na jukko day wàcc yoonam. Lu jëm nag ci ñi nga xam te ne ñooy waa Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom métitlu bu baax a baax dogal Mame Mactar Gueye googule. Salimata.
Mame Matar Gueye génnam ci collectif Ànd Sàmm Jikko Yi, mu xamle ko ci ab vidéo. Li ko sooke nag, mu ni dañoo jëmale ay kàddu yoo xamante ni laluwul ci dëgg, jëmale ko ci jëmmam ji. Ñu ci génn nag, ñu bokkee ci collectif bi di ko def. Buñ sukkandikoo ci vice président ONG Jamra, ni jaaduwul.
Gis nga, am na ñaari membre Ànd Sàmm Jikko Yi, mu oustaz Alaaji Diop Gueye ak Cheikh Bara Ndiaye, dem sosal ma, attaqué ma, yàq sama der, inventé benn histoire de toute pièce ne dafa am daje bu amoon xaw ma fan ci affaire Charlie Hebdo bi, ñu dajale une somme de 12 millions jox ko Maxtaar, mu ne ko fuuf. Alors bi ñu xamee ne nag caaxaanuñu, y a eu des médiations, ku nekkaa ngi dox. Ma ne leen man jéggal naa leen, mais à une condition: nañu dellu ca plateforme télé ya ñu demoon yàq suñu der, setal. Et tenez-vous bien, pendant tout ce temps, sous le silence complice de tous les membres de Ànd Sàmm Jikko Yi, kenn ŋaangu ci. Et cerise sur le gâteau, y a eu deux réunions yu am ci diggante bi te kan kenn woowu.
Mu yokk ci ni moonte ne de am na ay xeex yu bari yoo xamante ni ñoo ko defandoo ba am ci satisfaction.
Gis ngeen ne sous le régime du président Macky Sall, offensive yi multiforme yu métti Saf-sap Macky Sall lii mu ne non, je ne fi tànk maa ngi fi, kenn du fi légaliser loolu. Ñu ne waxuñu loolu, agenda bi la ñu bëgg nga jële ko fi. Ndax état baa ngi posé ay actes, le PGA au niveau du parlement, récépissé yi ñuy jox kuréelu borom ñaari tur yi, mu tàng jër. Waaye naka la régime bi changé? Ma gis nag la démarche a changé.
Collectif Ànd Sàmm Jikko Yi ni dogal bi noonu lañ ko yëgee ci presse bi, wante rek vice président ONG Jamra am na ci droit.
Gis nañu texte bi nga xam ne moom la Jamra bind, wax ne quitté na ci collectif Ànd Sàmm Jikko Yi. Waaw, ñu libre ci nag. Waaw, dëgg Yàlla am nañ ci sañ-sañ, parce que tamit collectif bi ni mu bindoo, ñi ci nekk amul benn condition wala charte bu leen tënk ci buñ bëggee jël décision wala buñ bëggee génn wala buñ bëggee def benn sortie ci seen kuréel. Loolu moom collectif bi def ci libéré ñëpp.
Mame Matar Gueye di xamle ni mi ngi ñaax ñi bokk ci collectif bi ñu dellu si waat ci lañ leen xamee woon ngir jàmm ju sax dàkk jañu nekkee woon.
Salimata Aw, 1h tegal 4 minutes ca Gendel ak Coxo nekk ci Tëngéej.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ci xibaar yi, wax ci leneen di ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum nettoyage ca sphère ministérielle jën Diamniadio. Ñooñu nag di koy nettoyer di yëglu. Li ko waral moo di ne dañuy am ay jafe-jafe lu ci mel ni nag 3 weer yoo xamante ne fayikuñu, rax si dolli tamit amuñu prise en charge ci wàllum feebar. Bu ñu feebaree kon kenn du leen taxawu ngir nag jël leen en charge, ak tamit leneen luy gaañu gaañu yi am ci seen wàllum liggéey. Tax ñuy sàkku ci ñi nga xamante ne ñooy seen kilifa di entreprise Pronet mu daal di leen di bàyyi xel. Dañ ciy déglu kenn ci ñoom di Aw An, yor kàddu jigéen yor ménage foofu lay ca sphère ministérielle bu Diamniadio. Ay kàddoom ci micro Abdou Diouf Diagne.
Dañuy liggéey fii, ku fi feebar duñ ko faj. Tout le temps dañuy am ay malade fii. Ba bërki démb la fi benn si ñun ku fi daanu. Bi mu daanoo malaise la daanu, yóbbu ko hôpitalu Diamniadio. Fi mu nekk nii ñu ngi ko yóbbu hôpitalu Fann, ñu ngi ko war a opérer, mu ngi réanimation, 500 000 lañ ko war a opérer. Bërki démb tamit la fi benn ndaw lakk si tànk, mu ngi ne la këram, fajuñu ko, compresse lañ ko jëndal kese. Dañuy noot. Premièrement, lu ñuy fay baaxul te dañ koy téye. Journée 300 la ñuy fay, dañ koy tegle 3 weer duñ jot si suñu payoor. Si korite gi fay ñu, tabaski ji naruñu ñoo fay, te loolu jaar yoon. Dañu yor ak njaboot, dañuy liggéey si fii nii. Kon suñu xaalis dañ soxla ñu fay ñu ko te dërëm bu mu si manqué. Journée 300, weer 45 000 la. Payoru benn nit ñu jël ko tasaare ko si ñetti nit, du dëgg du yoon. Waa Pronet dañ leen a war a jubbante li gouvernement bi woote. Waaw, te bu ñu waxee ñu ne xaalis amul, loolu rek la ñuy jox. Bu ñu demee ba du ñu jox xaalis, benn weer la ñuy jox, desalaat ñu yeneen 2 weer. Loolu dafa metti torop. Jaboot buy jógee këram di liggéey war na jot si xaalisam. Am na benn femme boo xam ne dafa daanoo cinquième la bërëngoo si escalier yi ba daanu si suuf, ñu war ko faj, fajuñu ko. Ñiy liggéey fii si biir ñoo ko may xaalis bu mu fajoo. Mu dem toog këram di faju, ñu ne ko jox ñu suñu tenue parce que dafa am ñeneen ñu war a liggéey, ñu ngi taxaw. Kooku noonu la andee tenue bi jox leen ko, toog xaa des ak Yàlla suñu borom.
Mu nekkoon ki nga xamante ni mooy Awa Anne doon wax ci turu ñi yor nettoyage ca sphère ministérielle bu Diamniadio. Ñeneen ñi yëglu di jàngalekat yi ñuy woote woowee décisionnaire, di ñoo xamante ne kon nguur gi jëlu leen, du ñu ay fonctionnaire. Ñoom nag li ñu bëgg mooy ñu daal di soppi mbir yi, fexe daal ba daal di doxal décret 74 347 njiitu réew mi xaatim décret bi, su ko defee ñu yem ak fonctionnaire yi. Nee na nag loolu rek la ñuy xaar, ndaxte nguur gi moo woote ne dafa bëgg yeesal njàng mi, te loolu nag moo ci jiitu. Li ñuy déglu Abdoulaye Samb, bokk ci kuréel gi amoon enseignant non fonctionnaire yi.
Système éducatif tey mun la am njëriñ boo xam ni ku nekk war na te mun a gis boppam tant que tey réglé wuñu problème mu décisionnaire, enseignant décisionnaire, xaajale gi am entre enseignant décisionnaire ak enseignant fonctionnaire. Donc enseignant décisionnaire lenn la ñuy xaal pour ñu modifier décret 74, te suñ modifier décret boobu, danoo bëgg que décret boobu am tànk ginnaaw. Ñi nga xam ni reclassé na leen ba pare, pour décret boobu mun leen a laal. Ñu ngi ñaan tam également ci décret boobu président def na jël enseignant décisionnaires yi ñuy verser au même titre que les enseignants fonctionnaires au niveau de l'IPRES. Ñu ngi ñaan également dans le cadre de ce décret que nguur gi mu yokk suñu âge retraite, yóbbu ko 65 ans, parce que su ko yokkul, benn agent fonctionnaire tey du am temps bi nga xam ne tey su demee retraite dina mun a am une pension entière, te fonctionnaire bi temps bi muy liggéey may na ko mu am pension entière.
Donc pour ñu am ñu ñëpp pension entière, il faut que ñu yokkal tey décisionnaire bi, yóbbu ko à retraite 65 ans. Ñun daal moom la ñuy xaar. Tant que loolu amul, yaakaar nu tey système éducatif performant ñii ñëw ci nguur gi dañ ko mun a mettre en place.
Mu nekkoon Abdoulaye Samb doon wax ci turu Collectif des enseignants non fonctionnaires du Sénégal. Des ba léegi ci coppite yooyu nguur gi namm ci jàng mi, ci conseil des ministres lañ ko fësalee barki démb. Bokk na ci nag xool li ñuy jàng ci l'école yi, wante tam anglais yi ñu koy jàngee primaire, naka noonu tam làkk réew mi ñu daal di koy dugal ci njàng mi, di loo xam te nag élèves yi ñu tajel ca lycée Maurice Delafosse rafetlu nañ ko bu baax a baax. Reportage Seydou Nourou Ba.
Ci buntu lycée Delafosse, ay élèves yéen a ca classe terminale di waajal bu baax a baax seeni baccalauréat. Ñu ngi récréation di ndekki, ñu daal di profité waxtaan ak ñoom, laaj leen seeni xalaat ci li nga xam ne conseil des ministres, njiit réew mi ak ñi mu ànd lañ ko daal di proposé, mooy daal di xool bu baax a baax soppi njàng mi ci yenn yi, lu ci mel ni ñu daal di tàmbale jàng anglais ca l'école primaire. Lii ñëpp a ci ànd.
Langue internationale la, maanaam ci àdduna bi yëpp, fépp foo dem, boo waxee anglais di nga am ku la tontu. Ça c'est dans tous les pays. C'est important ñu intégrer ko dès l'école élémentaire.
Jàng anglais ak am solo ndax ab kàllaama la boo xam ne dañ koy wax fu ne ci àddina bi.
Waaw, war nañ ko mën teel a jàng parce que boo seetloo dëkk bu nekk, boo demee États-Unis, ñoom seen language ara kii la quoi, anglais la. Ñoom anglais nañuy laax, mais fii tamit mën nañ di laax anglais pour suñuy doom bi ñu demee foofu jàng bitim réew, ñu jàngale anglais foofu. Yeah, mooy langue internationale because boo ko déggul di nga am many difficulties.
Lu mooy anglais, làkk yi nga xam ne dañ ko namp, lu ci mel ni wolof, pulaar, séeréer ak joola wala yeneen, ñu tam bëgg ñu koy dugal ci njàng mi ci l'école yi. Noonee la amee solo ndax am na yenn njàng yi nga xam ne pour mu yomb faw ñu koy làkk ci kàllaama bi nga xam ne élève.
Am na solo trop pour ñu gën a comprendre parce que am na ñoo xamante ne tamit dañuy jàng français mais mënuñu ko. Man nga jàngale seen, comme man alpulaar Sàll laa sant, mais nga jàngale ko, am na ñoo xamante ne alpulaar lañ dégg. Boo demee ay Fuuta, ay Wuro Sogi, sama kër maam côté boobu la quoi. C'est très important kay pour ñoo xamante ne dégguñu français, ñu mën leen intégrer ci loolu quoi, ci langue nationale bi.
Élèves yi ci lycée Delafosse nag, moo xam ñu nga ci terminale wala première, daanaka ñëpp ànd ci ay coppite ci njàng mi ndax loolee bu amee yëf yi dina gën a ñoŋ.
Seydou Nourou Ba. Des ci njàng mi ba léegi ak njàngum daara, ñi nga xam te ne nag ñoo ci yëngu ca diwaanu ci Semas, nekk ca commune bu Ndiandieng, ca département bu Kaolack, bëgg ñu bàyyi leen xel ndaxte dañoo gis ne mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Ñoom nag gis ne nguur gi nag gën war na gën a dooleel daara alxuraan yi ak nekk niñ ko nekk defee ci daara yi tubaab yi, ñoom tamit ñu bàyyi leen xel. Ñu ngi ko fësal ci ndaje bu ñu doon amal. Dañ ci déglu Thiemo Kébé, bokk ci kuréel googu, ci micro Fatou Mbow.
Sénégal dëkkub l'islam la. Gis nañ ne école arabe yi, gouvernement bi daf si waxul dara, boolewul ko, mel ni dafa bokkul si enseignement bi. Dañ bëgg nuñ jëlee école français yi, mu am ay école primaire, am des collèges, am des universités, am des lycées, que école arabe yi ñu tabaxee école yi noonu. Kon dañ bëgg état mu jël ci budget bi nga xamee ne moom la alloué à l'éducation, jox ko éducation, mu boole si école arabe bi comme num mu yemale ko école français yi, ñëpp man si jot. Parce que tey boo xoolee 6 milliards yi ñu wax naan jot nañ ko si école arabe bi, man de personnellement commune bi ma nekk gisuma benn école arabe boo xam ne état moo ko tabax. Waaw, ni ñu ko waxee, jumtuwaay yi, lépp loo xam ne rek jumtuwaay la, lu mel ni tabax yi amu fi, lu mel ni jàngalekat yi amu fi, li nga xamee ne lu mel ni matériel yi ñu jox école bi. Xam nga jamono ba mu baax tàmmoon mooy boo juddoo dañ lay jugal nga dem jàngi daara, mais léegi dem na ba tubaab bi commencé nañu di ñu walbati. Te tey boo xoolee xale bi nga xam ne dafa jàng l'islam, jàng arab, ñu yar ko, kooku tey li nga xamee ne xale bi jàng français lim ñime ak li ñu def si àdduna bi si bon bon yi yesiw fii. Kon donc loolu ñu ngi ci ñaanaat état mu xam ne éducation bi démb bi maam bu fi nekkoon nañ ko dellu taxawal école arabe bi. Bu ko defee alxuraan bi xol yi mën si nekk, li nga xamee ne mooy yàqu-yàqu àdduna tey bi, loolu mën a jógee si réew mi nga xam ne mooy Sénégal. Xam nañ ne tey boo amee bac français dañ lay orienté nga dem université nga dem jàngi, mais bac arabe fi mu doon ni boo amee diplôme day mel ni benn këyit boo denc la rek. État taxawal na direction, ñu koy xaar si lan mu insérer école arabe yi, dañuy xeeb ñu jàng arab.
Mu nekkoon Thiemo Kébé doon wax ci turu ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci njàngum arab foofule ca diwaanu Kaolack. Wax ci CERFLA, di kuréel ga yëngu ci wàllum njàng, rawatina làkk Afrique yi di làkk yi ñu moom. Ñoom nag gis nañ ne ay jéego yu bëri def nañ ko ca diwaanu Jolof. Bokk na ci fexe ba jigéen ñi nag mën a moom seen bopp, waaye tam mbirum budget ñu xam niñ koy tëggee. Naka noonu tam lu leen yitteel jamono ji mooy sart bu bees bi jëm ci wàllum càmm, di code pastoral. Décret d'application yi daal di génn. Baye Assane Thiaw.
SERFLA di ONG te yëngu ci kàllaama yi jëfandikoo ci déndu Afrique, ci lëkkaloom ak beneenub ONG di ex-EPR, daldi nañuy fésal li ñu jot a liggéey at mi ci biir département bu Linguère. Amadou Gueye moo àddu ci turu ONG ex-EPR.
SERFLA di jàppale communauté yi ci ñu mën a gën a mën a bind ci seen kalaama, maanaam kalaama pulaar, naka la ñuy saytoo seen alam bi, lépp ñu teg ko ci kalaama pulaar. Aussi SERFLA di liggéey ak communes yi ci ay fànn yu bari, lu mel ne budget participatif, dimbale élus yi ñu mën a lire budget, mën a comprendre seen budget, di jàppale communes yi ngir ñu mën a am ay outils de gestion, maanaam ay convention locale, ñu saytu seen alam bi, tamit ñu wàññi conflit yi nga xam ni moom moo jëm si utilisation de ressources. Dana dimbale communauté yi, dina dimbale tamit communes yi ngir ñu mën a gérer alam bi te du am ay conflits yu bari. Jàppale jigéen ñi, lu mel ne meew mi, lu mel ne produit forestier non ligné, ay sump, ay sidéem, ñu mën ko soppi pour ñu mën leen indil njëriñ lu gën a bari seen wàllu koom-koom.
Leneen li ñu bëgg a sóobu, bu ñu sukkandikoo ci Amadou Gueye ba léegi, mooy fexe ba lii di code pastoral ñu tàmbalikoo jëfandikoo ci anam yu gën.
Depuis 2013 ñi ngi ci di ci liggéey. Am na mbébét pour xool naka la ñuy def ba décret d'application yi mën a génn, ndax ñu mën a appliquer code bi nu mu waree. Ñu xool naka la ñuy traduire yenn articles yu am solo en langue pulaar, maanaam ci kàllaama pulaar, pour au moins ñi nga xam ne ay éleveurs lañu, ñi nga xam ne ñi ngi jëfandikoo alam bi ak càmm gi, ñu mën a xam lan moo nekk ci biir code pastoral bi.
SERFLA ak ex-EPR, ñaari kuréel yoo xam ni li ëpp ci seen wàllu liggéey mi ngi wéeru ci jàppale wéy néew doole yi ci wàllu koom ba mën a demal seen bopp, te li ëpp ci ñoom féetee ci département bu Linguère ak bu Ranérou. Baye Assane Diaw, Linguère, Rajo Futurs Médias.
Baye Assane Diaw. Bu ñu jógee Linguère, dañuy continuer dem ba Ndar, wax nag lu soxal wàllu napp gi ak nguurug Sénégal gi nga xam te ni moom ak waa Mauritanie déggoo nañu ci nag ren ji daañu jox nappkat yi lu toll ci 500 licence ngir ñu mën a napp foofu la ci réew Mauritanie. Ci wax yi di loo xam te ne nag nappkat yi nekk ca Guet Ndar rafetlu nañ ko, may liñ gis moo di ne loolu nag dafa ndaw, di lim benn leen jox war nañ ko gën a mën a yokk. Ousseynou Diop.
Réewum Mauritanie daan nay nangu laat réewum Sénégal, rawatina nappkat yi nekk ci diwaan Ndar Géej, 500 ay licence. Loolu nag di leen may ñu mën a dem seen i wax yi ngir mën a napp ci diwaan bi. Doomu Ndar yi nekk ci Guet Ndar di ko rafetlu. Abou Diallo kenn la ci ñoom.
Gars yi, bu fekkente ni licence yi jeexoon na, ñu bari dootuñu dem liggéey. Te bu fekkente ni li mool yi ñu ngi dem géej, licence am na, te bu jën amee, secteur transport bi dafay dox, l'industrie lu mel naka la glace, lépp dafay dox.
Femme transformatrice yi nekk ci diwaan Ndar Géej sax jàpp ni dafa jot, ndaxte booba léegi ñu ngi xaar. Ñu jàpp sax ni dañu war a yokk licence yi ngir liggéey bi gën a ñoŋ.
Ah, ñun ñi jigéen ñi nga xamante ne ñooy soppali jën itam, dañ koy rafetlu bu baax a baax, parce que li ñu soxla mooy matière première bi. Te bu fekkente ne nappkat bi demul liggéey yi, dem géej ba am matière première boobu rek, suñu liggéey dina sooxee. Itam mooy ñu dolli ci ñeneen ñoo xamante ne tey jii ñi ñuy may licence ñoom bénéficié wuñu ci, te ñu nekk loo xamante ne lu ñu soxla la.
Omar Ben Khattab Dieye mooy coordonnateur bu conseil local bu pêche artisanale nekk ci diwaan Ndar Géej. Gis-gis bu mu am mooy licence yu ni mel dina tax jafe-jafe yi dox ci diggante nappkat yi ak garde côte yi loolee mën a dakk.
Boo xoolee fi ñu toll ni tamit, ñoo ngi jëm ci wàllu exploitation gazière, te licence bi dafa nekk loo xam ni vraiment dafay suuxat jàmm, parce que ñëpp gis nañu bu njëkk ni nu meloon ak les gardes côtes mauritaniens. Tey jii yooyu yëpp wàññiku na. Kon it li ñuy ñaanaat rek di tàllalaat loxo aussi madame la ministre des pêches, ñu lu gën a baral waxtaan yi, gën a baral jéego yi.
Ci diwaan Ndar Géej nag, ñoom nappkat yi la ñu gis mooy mbir mi lu am solo la, te seeni gis-gis loolee war nañ ko mën a yokk. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop. Bu ñu jógee Ndar, dellu si fii ci Ndakaaru, dem ba Pikine Icotaf. Foofa nag waa service d'hygiène ña daal di saisir lu toll ci 73 kees mayonnaise, di mayonnaise yoo xam te ne dafa varié, naka noonu tam yeneen ñam. Tax sax ba ki nga xam te ne ñooy waa service d'hygiène, adjoint chef brigade ba di sàkku ci askan wi ñu bàyyi xel di moytu lu ñu gis rek ci mbedd mi daal di jënd. Dañ koy déglu moom Babacar Diakhaté ci micro Salamata Ousmane Diallo. Dañ koy Babacar Diakhaté moom nag mooy adjoint chef brigade d'hygiène bu Pikine. Moom nag muy sàkku ci askan wi ñu daal di xool bu baax a baax produit yi nga xam te ne dañ koy jënd di ñam ni Kon ñu ciy jégalu, kon élément bi yembul jëm ci wolof bi moom Babacar Diakhaté. Wax ci leneen, ñi nga xamante ne ñooy waa service du commerce sax ñu leen di tàggat ci ñu gën a xam li nga xamante ne mooy ñam yu xale yi soxla ngir nag gën a màgg. Loolu nag ñu daal di koy waxtaanee ci ndaje bu ñu doon amal ca Saly, mu nekkoon nag ci njiitalu waa ITA ak tamit waa ministère de la Santé. Dañ ciy déglu Ndeye Fatou Ndiaye, moom nag mooy chef division nutrition ca ITA, ci micro Ndeye Mati Dieng.
Sénégal dafa jóg depuis 2009 pour farine bi ak huile bi, pour yokk ci ay ferñeent, que mu nekk fer ak acide folique ci farine de blé tendre bi, mooy farine boulangère bi, mais tamit ci dawlin bi mu ci yokk vitamine A. Waaye balaa booba, depuis 1994, Sénégal mi ngi doon fortifier sel bi, di ci def iode, mooy iodation du sel bi ñu xam. Léegi nag loolu yëpp dafa am solo ci njeexitalu askan bi, ndaxte day yokkal askan bi kàttan, yokku leen i ferñeent, ndax yenn ferñeent yi bu ñu ko ñàkkee mooy yi indi ay anémie, yenn feebar yi ñu xam ci yenn gox-goxaat. Donc loolu tax Sénégal jóg si am ci politique bu taxaw, rendre ko obligatoire, moo di fi mu ne ni ku ko deful ñu teg la ay daan, ba pare di ko topp ak service su commerce bi. Léegi tey nag dañu ñëw daje fii pour def benn atelier pour wan leen, tàggat leen tamit ci nu ñuy defee contrôle de qualité bu rapide, ñu xool ferñeent yi ñuy def ndegam ñi ngi fi ak buñ fi nekkee ci quantité yiñ ci nekkee, ndaxte même bu fi nekkee dafa war a méngoog norme bi Sénégal taxawal. Yenn ferñeent yi comme fer, suñu ko jëlee après dinañ ko digérer, absorber ko, mu dem ci suñu deret. Fer boobu nag dem ba ci suñu deret moo ñuy permettre ñu réduire anémie bi au sein de la population. Kooku benn exemple rek la. Loolu tamit mu ngi ci iode bi, mi ngi ci vitamine B9 bi, ne nekk ci vitamine A B, yeneen ak yeneen donc.
RFM bitim réew.
Yegg si léegi kon ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Dañ koy tàmbaleeg RDC, République démocratique du Congo. Foofu nag ubbi nañ tey jii procès bu jëm ci ñi nga xam te ne ñoo bëggoon a faagaagal président ba fa nekk, foqati nguur gi 19 mai bi ñu weesu.
Lu ëpp 50 doomi aadama ñu ngi ca tribunal militaire bu Kinshasa Gombe. Ñoom nag ñu leen di toppee ni ñu ne dañoo song dëkkuwaayu kii di Vital Kamerhe ak itam palais de la Nation. Awa Mbaye.
Ba événement 19 mai xewee ba léegi, amul ay xibaar yu bari yoo xamante ne mën nañ koo dégg jëm ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu jàpp. Kon jafe ne loolu xam sax ñaata nit lañ teg loxo ak ñaata nit lañ ci taqal ci loolu nga xamante ne moo amoon di song boobu. Léegi nag officiel na, ñëpp xam nañ ne lim nañ ci 53 nit. Ñoom ñëpp ñu leen di toppee attentat, terrorisme, yor ngànnaay te amuñu ci sañ-sañ, bëgg a faat nit, lëkkaloo dafi ñaawteef, jël bakkan ak itam financer terrorisme. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne RFI.fr moo ko taataan, nee na ñooñu nga xamante ne dañ leen a jiiñ, renseignement militaire yi sax jotoon nañ leen a teg loxo laata kon ñu leen di jël di leen yóbbu ci auditorat général bu forces armées. Foofee nag la ñu jëlee dogal ne dañuy ubbi ab procès di ab audience foraine. Waaye nag procédure bi lëndëm ba tax avocat bi nekki tamit militant droit de l'homme di Jean-Claude Katande ne yaakaar ne dina may Congolais yi ñu xam dëgg-dëgg lan moo xewoon ci 19 mai. Ci ñi nga xamante ne nag dañ leen a jiiñ di accusé yi, am na ku tudd Marcel Malanga, moom doomu Christian Malanga la. Ñu jàpp ne moo jiite woon commando bi ñàkk bakkanam ci 19 mai ci xew-xew yi. Am na nag ay nationalité yu bari yu ñu ci tudd, bokk na ci ay Américain ak itam benn doomu Belgique.
Ca Soudan, général Abdel Fattah al-Burhan dem na démb ci état bi di Al Jazeera. Loole nag gannaaw ñaawteef ga amoon foofee ci dëkk bi di Wad Anoura. Gën kaa tuuti juróomi wala gën kaa tuuti 100 doomi yaadama lañ fa faat ajuma gi wala bokk àllarba ci ab cong gi nga xamante ne nee nañ force de soutien rapide ñoo ko def. Gouvernement de transition ba nag ñaawlu lu ñu mel, woo communauté internationale bi ñu def ni ñoom, topp itam ña nga xamante ne ñooy def ñaawteef yooyee. Ci ab communiqué nag, paramilitaire yi ne dañoo song ñetti camp wu l'armée ba ci région bu Wad Al Noura, jamante jamaarloo nag ak ña nga xamante ne ñoo fa nekk.
Ca Rwanda foofu nag siiwal nañ démb liste candidat yi nga xamante ne nar a bokk ci élection présidentielle yu fa war a am 15 juillet bi di ñëw.
Ci juróom-ñeenti dossier, ñetti cote la ñu jàppagum ne mën nañoo dem ci boobe élection. Ñi nga xamante ne ñoo bokkoon ci élection 2017, mu di président Paul Kagame mi bëgg ñeenteeli mandat ak député bi di Frank Habineza bokkee ci Parti démocratique vert, ne benn parti opposition wa nga xamante ne moo am foofu ca Rwanda.
Naka noonu itam Philippe Mpayimana, ñu employé ko 2021 ba léegi ci ministère de l'Unité nationale et de l'Engagement civique. Yeneen juróom benn dossiers yi ñu rejeté, li ko waral moo di dossier documents yi ñoo manqué, surtout lu jëm ci signature de soutien ya ci ñi nga xamante ne ñoo di indépendant ya. Ñoom nag am nañ fii ak 10 fan wala bokk fii ak benn ci ay bés ngir mottali seeni dossiers yooye laata commission bi di publier liste définitive bi 14 ci weeru juin.
Yeneen juróomi réew bokk léegi ca Conseil de sécurité en tant que membre non permanent, bokk na ci réew yooyu Somalie.
Ci wot bi nga xamante ne mu ngi am démb, 179 nit ñoo woteel Somalie mu wuutu fa Mozambique, fas yéene teewal groupe bi di État d'Asie Pacifique ak Afrique. Wot wi nag amee ci 78e session bu Assemblée générale. Lañ ci nemeeku daal, Mogadiscio delluwaat na ci wetuk Danemark, Grèce, Pakistan, naka noonu Panama. Yooyu danañ door nag seeni fonction 1er janvier gi ñu dëgmal, fas yéene fa wuutu ya nga xamante ne seeni mandat 2 at jeex na, wala boog 31 ci weeru décembre lay jeex, mu di Mozambique, Japon, Équateur, Malte ak Suisse. Dañ koy jeexalee ak guerre bi dox diggante Israël ak Hamas. Tey def na 9 weer, ndax Israël mu ngi ko door gannaaw cong nga xamante ne moo amoon 7 fan ci weeru ko octobre te waa Hamas defoon ko. Guddi gi ñu weesu nag, ay frappe israélienne laal nañ ay camp wu daw laqu ca dëkk yi di Gaza ak Rafah, ca bande de Gaza, ca Deir el Bala. Juróom benn nit lañ fa faat, juróom benn jële ci ay gaañu gaañu. Ca ville bi di Gaza, ñu faat fa ñaari doomi yaadama, ñu bëree bëri jële ci ay gaañu gaañu ci yooyee conk.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Di critiquer système de jeu bu Aliou Cissé, moom mi di Sadio Mané jàpp ni na foofu rek ñu soppi xar kanam ngir mën a amaat ay ndam si suñu kanamu adversaire.
On doit voir notre système et je pense que.
Waaw, ci sama xalaat bu gàtt, dama jàpp ne dañu war a xoolaat suñu système, donte nag laajoo ma ko, mais dama jàpp ne dañu war a xoolaat suñu système, ndax gis nga jéem nañu def ay combinaison yu bëri waaye amul dara lu ci dox. Kon boog système bi jot na vraiment ñu xoolaat ko, seet nuñ koy jooyante.
Comme je l'ai dit, revoir le système.
Aliou Cissé ba tey di wéy di am confiance Fédération sénégalaise bu football. Fan yi la weesu woon, jotoon nañu dégg njiit li di Augustin Senghor di ko apporter soutien am.
Aliou Cissé def na liggéey bu mucc ayib. Pourquoi ñu koy war a changer, indi nasaraan wala indi keneen? Respecté nañu ñeneen ñi seen dëkk, mais tey man de fu ma toll nii, sama Aliou Cissé bi moo ma gënal fukki Deschamps. Da nga koy wax parce que lim ma indil, ay ñeneen jaar nañ fi, ay waa bitim réew, te indiwuñu ko fi.
Si 100 matcham ci boppu équipe nationale bu Sénégal, Aliou Cissé daal di match nul démb ci digganteem ak ñi di waa République démocratique du Congo. Mu ni Sonko di ab consultant, moom itam di indexé système de jeu bi nga xamante ni Aliou Cissé daka daal di taxawal.
Problème bi du problème système, problème animation la. Léegi su ma nee animation, si gàttal mooy kañ lañuy ni ñuy génnee bal ji, maanaam ni ñuy passante bal di ko génne suñu défense di ko yóbbu attaque jàmbur. Milieu terrain bi, naka nañuy synchroniser ak attaque bi, naka nañuy synchroniser pressing bi, ban moment lañ koy def, ban côté mooy suñu côté fort, maanaam ban côté ni ñuy gën a attaqué, fa la danger bi gën a ñëwee, et aussi suñu pertee bal bi contre pressing bi naka lay demee. Je pense que loolu moo am solo. Léegi nag dama jàpp ne Sadio Mané forme bi warul demee nii, mais li xew si biir ñoom kese ñoo ko xam. Peut-être que ñoom aussi wax nañu ko, Aliou Cissé di si dëgër bopp di ko def. En tout cas gis nañ ne moom Aliou Cissé moom animation bi des na bu baax a baax a baax a baax a baax.
Gannaaw 9 at yi nga xamante ni moom Aliou Cissé daal dina ko def ci bopp équipe nationale bu Sénégal, daal dina am lu tollook 65 victoire, daal di am 23 match nul ak 13 défaites. Ci xayma nag, moom Aliou Cissé daal dina utiliser lu tollook 100 joueur ak ñaar ba mu nekkee ci bopp équipe nationale bu Sénégal ba tey.
Ñu jàpp itam ni Sénégal dina joué waat dimanche diggante ak Mauritanie su Nouakchott lay nekk, mu nekk ñeenteel bi journée éliminatoire Coupe du monde boobule ñu waxtaanee.
Wax wàllu football ci biir réew mi, lu soxal championnat bi, dernière journée bi, Ligue 1 ak Ligue 2, njeexital ay bés bi lay doon.
Ligue 2 bi tey si ajuma ji la ñuy daal di door ak waa RS Yoff ñuy joué ak waa Amitié FC, Walidane Ndiambour, HLM Dakar, Demba Diop FC, Duc Oslo, Thiès Ñaari Tali, AGEL ak waa Snaps Excellence, Kër Madior laaleeg waa Douane. Si Ligue 2, Ligue 1 bi moom suba, Tëngéej moom dina dalal Stade de Mbour ngir fête titre champion bu mu am. Jàmbaar ak waa Génération Foot, Gorée Dakar Sacré-Cœur, Sonacos Guédiawaye, Jaraaf Linguère bu Ndar ci Ndakaaru, AS Pikine ci Pikine ak waa Jamono Fatick, Wakam fekki waa Casa Sports fële ca Kolda.
Jaajëf Diagne, match démb yow sa xalaat.
Yee.
Lu xew?
Ay mu set.
Ah, noo ko gisee?
Maa ngi ci xar tabaski.
Man ko noo gisee mbir yi?
Maa ngi ci xar tabaski ba ci kanam.
Taloo football bi.
Taloo ma football bi.
Jaajëf Diagne.
Soumare.com ak direction de la santé mère enfant Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñëwoon ci assise de la justice, L'Observateur nee nañu am na ñenn ci ñoom ñoo xam ne li ñu bëgg bu ñu ko jëfee tuxum yamba dana bari ci réew mi. Ubbil yéenekaay bi. Li ñuy def mu di ku ñu jàpp ak yamba ci réew mi jël la yóbbu kaso. Am na ñu wax ci assise de la justice ne loolee dafa war a ñàkk. Li ñu proposé mooy ku ñu jàppati ak yamba ñu fay loolab xaalis, maanaam sanction pécuniaire. Kenn ci ñi ànd ci xalaat boobee, L'Observateur nee nañu mooy Alassane Seck, président bu Ligue sénégalaise des droits de l'homme. Moom jàpp na ne réew yu bari ci àdduna bi looloo fa am te lu war a mën a nekk la ci réew mi. Fi mu ko teg moom Alassane Seck mi ngi koy leeral ci biir L'Observateur. Vice président bu ONC Jamra di Mame Matar Gueye ci L'Observateur, loolee mooy musiba mbaba kumba. Ñoo ngi teg jéego bu bon boo xam ne duñu jëmale ci dara lu dul daganal tuxum yamba ci réew mi. Commissaire Cheikhna Keita ne ko boole cekkit encouragé tuxkati yamba yi. Ginnaaw yamba ji ñuy wax ci drogue bi ak journal Le Témoin mi xëy di ñuy xibaar ne ci diirub 6 weer jàpp nañu ci réew mi lu jege 2 tonni cocaïne. Mu di drogue boobu yéenekaay bi nee nañu booy xayma ak njëgam dina toll ci 150 milliards, 150 milliards. Douanum Sénégal bi ko jàpp, yéenekaay bi mi ngi laaj est-ce que duñoo teg tànk ci wàllu sisir drogue ci Afrique. Afrikajom Center njiitam de Alioune Tine moo nekk ci xët mu njëkk journal Le Quotidien. Yéenekaay bi bind na réewum Sénégal ak ni muy doxee, Alioune Tine joxe na ca xalaatam. Alioune Tine nee na état bi fi jóge mu di Macky Sall ak waa këram état agressif la woon, waaye état bi ñuy gis dafa mel ne état pacifien mooy ñëw ndànk-ndànk. Kàddoom yooyeet moom Alioune Tine moom la journal Tribune xëy teg ci xët mu njëkk. Ci xët mu njëkk Point Actu, ay directeur yu àndoon ak Macky Sall ba ñuy waaje woote ñu dem ànd ji ak ñoom Diomaye ak Sonko, muy Baara Ndiaye di Mamadou Salif Sow ak Salif Keita. Yéenekaay bi nañu dañu ne wëng waa APR dem ànd ji ak waa Pastef. Waa Pastef ñëw tekki seen ndombal tànk ni leen wëng ci biti. Ci biir APR am na fi ay réero ak i dëngoo yu am ci biir responsable ya ca nekk. Honorable député Abdou Mbow, président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, moo ko wax ci xët mu njëkk L'Observateur. Nee na régime bu bees bi fi nekk li ñu waneegum ci seen weeru njëkk dara daalu ci am xel. Ëllëgu Amadou Ba ci biir APR, Abdou Mbow nee na ci L'Observateur bu dee Amadou Ba day jël décision des ci biir APR moo ko war a waxal boppam. Bu dee dafay jël décision ne day génn biir APR, jàpp naa ne mooy ki ko war a waxal boppam. Moom ci boppam di Amadou Ba moom ak Karim Wade ñoom ñaar la journal L'As xëyee ci xëtamu njëkk. Yéenekaay bi jàpp na ne Amadou Ba ak Karim Wade kiif kiif, c'est la même chose. Ay profil yu baax lañu waaye audace lañu manqué. Ñi am audace dëgg ñooy congolais yi doon football démb ak Sénégal ci stade Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio. Sud Quotidien xëyee ko ba dañu fàttali ne ab match la woon bu soxla woon qualification Coupe du monde 2026 Sénégal ak RD Congo. Match ba ci 1-1 ci la mujj. Sud Quotidien jàpp ne waa Congo ndox mu sedd la ñu sotti Aliou Cissé ak i gayndeem. Moom yéenekaay bi dolli na ci ne di ñu wax ne Sénégal ak match nul bi mu def démb ak Congo tax na Sénégal ñàkk ñaari poñ, ñàkkaale première place bu groupe bi. Stade yéenekaay nañu ay poñ yu am solo yu ñu mënoon a gañe ñoom gaynde Aliou Cissé yi moom la ñu asaloo démb ci Diamniadio. Record yéenekaay nañu ñaari poñ la yu am solo, ñaari poñ yoo xam ne Aliou Cissé ak i gayndeem sàggan ba mu rëcc leen. Magi Record di L'Observateur nañu match bi Aliou Cissé doon football démb moo ne woon centième match, maanaam téeméeri lu match bu Aliou Cissé ci bopp équipe nationale bu Sénégal, waaye ci match nul ci la ko feeto. Source waa nañu Aliou Cissé ak i gayndeem dañ doon rëbbi démb, waaye daje nañu ak lu leen jommal ci àll bi.
Soumare.com ak direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy match bi woon démb Sénégal RDC mujjee 1-1 ak système de jeu bu entraîneur bi di Aliou Cissé nga xam te ne moom la ñu coow démb ba léegi. Ngir waxtaanee nag dañu mel dañu ci ànd ak suñu naataango Moustapha Sadio di journaliste sportif nekk ca RTS. Sadio, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan bi ak Seydou Sané. Seydou Sané yor kaddu fédération sénégalaise bu football. Monsieur Sané, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay, di leen di jaajëfal.
Jërëjëf. Yow sax laay tàmbalee, monsieur Sané, en tant que porte-parole fédération bi. Démb gannaaw match Sénégal RDC mujjee 1-1, gis nañu Sadio Mané nga xam te ne mooy saaru équipe bi, nga xam dafa gaañu sax, bokkul ci match bi, daal di wax ne war nañu xoolaat système de jeu bu équipe nationale bi. Kaddu yooyu Sadio Mané yëkkati di wax ne dañoo war a xoolaat système de jeu bi, noo ko gisee?
Waaw, man maa leen di remercier d'abord, di sant ñëpp, di nuyu ñëpp, mais dina daal kaddu Sadio yooyu man gisuma ko mu nekk kaddu yi nga xam ne yu ñaaw. Li ma ko gisee mooy dafa wane ni si équipe nationale groupe bi waxtaan dina am, nit dina joxe xalaatam, donc dañ ko démocratiser à telle enseigne la ku gis li nga xam ne du noonu mën na ko wax, weccoo ko ak entraîneur bi, weccoo ko ak coach bi. Noonu laa ko gisee. C'est vrai que système moom mënoo ne am na système bu nga xam ne boobu nga bâtir. Équipe yu bëri da ngay gis ñu am benn système en fonction de équipe bu muy dajal. Chaque fois booy def système, équipe bi ngay dajal moom ngay defar même système bi, mais mënoo ne am naa système bi moom laay téye di jouer fu nekk ak moom. Te système boo gis am na ñu koy doxal. Maa ngi doon ne sànq si nasaraan Par exemple, amoon nañu Krépin Diatta ak Jacobson yi nga xam ne ñoo ko doon joué. Am match yu bëri yi nga xam ne gagné nañ ko ci système boobu. Am na match yi nga xam ne tamit def nañ ko, mais doxul.
Mais Aliou Cissé, système bi ñu ko xamee woon.
Système bi, nit ñooy doxal système. Du système mooy doxal boppam. Il faut nga am ay nit yi nga xam ne ñoom ñoo ko mën a doxal, ñoo ko mën a rataxal. Bon, lu ñu gis dëmb mooy piston yi, man gis naa ni si kanam day dem, mais si gannaaw demul. Mooy retour bi moo tax lu bëri da ngay gis ni bal yi dañ koy delloo si gannaaw pour ñu remonter ko. Donc piston bi doon dox day facilité pour dem, parce que xam naa ne entraîneur bu defee système boobu, c'est pour que, parce que c'est un match à gagner. Yéen dégg ngeen keroog bu mu doon wax mu ne match bi trois points fa ñu jël ko. Donc attaque la gënoon kii, mais nag ñi nekkoon foofu rek léeg-léeg dañuy yeex a wàcc. Mais yaakaar naa ni système bi tamit jéem nañ ko def liggéey ci entraînement, parce que kenn du ñëw ci terrain jour match ngay def système. Système boobu jàng nañ ko. Te xam naa ne léegi lu am solo mooy nañu tirer leçon système bi, xool nan lañ koy adapté en fonction de nos réalités, ñu adapté ko en fonction li nga yor. Comme li ñu koy waxee rek, loo yor ngay demee marché. Bu dee li nga yore nag lii la doy, nga def li nga xam ne loolu la système bi àndal. Loolu laa gisee affaire, mais dina daal, en tout état de cause, ñun ñëpp war nañ tey manko ànd gagner match Mauritanie, ñu retrouver première place bi, parce que moom moo am solo. Te gëm naa ni entraîneur bi dina waxtaan ak joueurs yi ak leader yi, te loolu am na sens. Parce que waxtaan ak leader, équipe boo gis am na ay leader yu ko boot. Te leader yooyu seen baat am na ci solo. Te ñaan naa Yàlla ñuy gën a rataxal diggante bi, di waxtaan bu baax a baax pour que ñu trouver solution bu gën a ànd, ñu mën a gagner di gagner waat, parce que loolu possible na.
Monsieur Sané, nañ ñëwaat ak yow laata dañuy ànd ak Moustapha Sadio. Moustapha Sadio, Aliou Cissé, wàllum système de jeu moom ni ñu ko xamee woon mooy 4-3-3, mais jamono ji dafay changer di def 3-5-2. Est-ce que du ne changement boobu mu indi moom moo indi jafe-jafe, coppite yi mu indi si système de jeu bi ñu ko xamee woon, mu bàyyi ko indi beneen?
Bon, pour man c'est une bonne chose Aliou Cissé am système de jeu yu bëri. C'est vrai que 4-3-3 lañ ko xamee, moom la gagné Coupe d'Afrique en 2022 fee ci Cameroun. Waaye baax na entraîneur nga bëree ay pexe, parce que équipe yooyu jouel yenn saa yi ñu indil, on va dire, ay système yu différent yoo xamante ne faaw nga adapté wu, on va dire. Donc pour man du système bi moo indi jafe-jafe yi, mais plutôt animation système bi ak surtout choix nit yu animé système bi. Loolu moo indi jafe-jafe yi ñu gis démb. C'est vrai, il y a déjà absence Sadio Mané boo xam ne pesé na aussi, parce que joueur la boo xamante ne genre fetal la boo xamante ne day dissuader équipe adverse pour mu cong cong yu mu song Sénégal démb par exemple. Maanaam amuñu, ragaluñu woon en fait song Sénégal en l'absence de Sadio Mané. Mais loolu rek du problème. Problème, comme je le rappelais, mooy animation bi ñu teg, parce que système bi ñuy wax ni Aliou Cissé moom la yoroon à la dernière Coupe d'Afrique des Nations, mis à part contre Côte d'Ivoire, c'est un système boo xamante ne jox nañu vraiment satisfaction ci trois premiers matchs yi contre Gambie, Guinée ak Cameroun. Mais animation boobu noonu, gis nañ ni
Mais pourquoi ñu am problème animation de jeu alors que am nañ effectif, macha Allah, joueurs yoo xam te ne ku gën a xarañ sa morom nga ne kii am ñu nekk ci banc beeg yooyu noonu? Lu tax ñu am problème alors que banc beeg ñiy dem ci terrain bi titulaire yëpp, macha Allah, xarañ nañu?
Mënoon nañu wax ni ki lu li tax mooy absence su tel ou tel ou tel joueur. Maanaam ñi doxaloon système bi, c'était quand même Crépin à droite comme piston droit, ak Ismaël Jacob comme piston gauche, mais aussi ak joueur milieu de terrain, parce que système bi bu muy dox aussi à la CAN, c'était avec un joueur boo xamante ne dafa joueur hybride la, maanaam joueur la boo xamante ne dafa amoon double fonction. Mooy Pape Gueye. Jeu bu mu daan def contre Cameroun ak Guinée de la CAN, mooy da daan nekk premier relanceur, sentinelle. Parfois mu reculer, ñoo nekk troisième défenseur central.
Maanaam nekk défenseur, nekk milieu tam.
Nekk milieu, exactement. Loolu noonu gis nañu andi woon na satisfaction bu bëri. Te bu mu absenté wuwee match bu ñuy éliminé contre Côte d'Ivoire, Aliou Cissé indi Abdou Diallo, te gis nañu ne ki deful, nekkatuloon joueur hybride boobu noonu, dafa ñëw carrément nekk troisième central, Musul nekk milieu de terrain. Moo indi woon gisoo ci milieu de terrain bi Pape Matar Sarr ak le jeune Lamine Camara, ñu déborder leen parce que ils étaient en sous-nombre ci milieu de terrain. Donc problème animation la gën a doon que problème système en tant que tel. Man, je pense que système bi bonul en tant que tel et c'est une bonne chose. Dañu war a sax encourager Aliou Cissé mu persister ci système bi, mais surtout mu am fit animer ko ak les joueurs qui conviennent, parce que problème de choix feeñ na ci.
Oui, justement.
Par exemple, bu ñu waroon titulariser un arrière gauche bu gën a bu am pied gauche par exemple. Xam nga Ismaïla Sarr la tegoon démb côté gauche, mais c'est un droitier. Bu fa tegoon Mikayil Ngor Faye, defoon na ko justement au mois de mars, te xale bi indi woon na satisfaction.
Justement, loolu la laajte, pourquoi Mikayil Ngor Faye, ñaari match amicaux yi ñu joué yëpp ak ca France, wane na boppam, dëggal boppam carrément ci équipe bi, mais bi yoon boole ko ci, dugalu ko. Est-ce que loolu tamit amul benn contradiction bu ci am?
Problème d'Aliou Cissé, en fait, parfois su jëlee joueur, doo sentir projet ci ginnaaw joueur bi. Mikayil Ngor Faye, bu mu ko indee dès le mois de mars, may ko sa chance, booy bi indi satisfaction. Lu tax enchaîné wul, surtout au moment boo xamante ne ci sur le côté gauche tu as beaucoup de manquants? Je pense que waroon na cohérent, au lieu ngay jël Ismaïla Sarr di ko teg à gauche, mu jëloon ko teg ko à droite. Habib Diarra, peut-être il aurait mieux servi au milieu de terrain pour ñu densifier au milieu de terrain, et à gauche mu joxoon Mikayil Ngor Faye sa chance pour mu mën a confirmer li ñu jotoon gis au mois de mars. Mais parfois dañuy indi joueur, ñamal ko, après mu disparaître des radars. Loolu c'est pas très cohérent, alors que ñëpp xam nañ ne ci Mikayil Ngor Faye, c'est quand même l'avenir de cette sélection là, que ce soit en défense centrale ou alors comme latéral gauche wala comme piston.
Jërëjëf Moustapha, nañu ñëwaat ak yow. Laata la dañuy ànd ak Seydou Sané. Seydou, Moustapha mi ngi koy wax, ay joueur ku ci mel ni Mikayil Ngor Faye nga xam te ne prouvé na, waaye tamit am na ñeneen ay joueurs locaux yoo xam te ne ñu ngi briller ci championnat bi kenn gis naka noonu tam. Amara Diouf, gis nañ ko moom tamit mu nekk ndaw boo xam te ne ku xarañ la, mais Aliou Cissé boolewu ko ci, woowu leen. Est-ce que loolu tamit du ne war nañ ko mën a xoolaat, ñi nga xam te ne préparer relève yi, ndaw yi wane seen bopp, ñu daal di leen di dëggal ci équipe bi, su ko defee daañu mën a préparer bu baax a baax relève équipe nationale?
Waaw, loolu yéene la quoi, mais xam nga affaire choix sélectionneur ak entraîneur, entraîneur buy gis ay joueurs di sélectionner, am na ay critères yi tax mu sélectionner la. Moo tax man souvent damay éviter di wax kii la war a jël wala kii la war a jël, mais li ma gëm mooy képp ki nga xam ne mérito nga ko, war nañ la jël, mu nga nekk joueur local wala nga joueur étranger, mais boo ko mérito, entraîneur bi mën na la jël. Maintenant critères yooyu am na yi nga xam ne yooyu xam na ko te ñun xamuñu ko. Moo tax damay bañ chaque fois di entrer dans le jeu. Par exemple hier, Pape Gueye, xam nga il sortait d'une blessure. Xam nga xamoo état de forme bu mu nekk, est-ce que mën na nekk partant wala non. Entraîneur bi nga xam ne moom moo nekk ak moom pendant tout le temps moo ñu ko gën a xam. Jëloon na fi Amara, woo na ko, gis naa woo na Souleymane Cissé et maintenant dañu renforcer gars yi nga xam ne am nañu ay absence yi nga xam ne c'est des joueurs locaux. Tout ça, man li ma ko jàngatee mooy mu ñuy xool, mu ñuy ubbi pour, parce que yàgg na quoi, mu ne joueur Sénégal fu mu mënta nekk, mu nekk Sénégal, mu nekk feneen dans le monde, bu mérito dam koy jël, parce que ku nekk gagné la bëgg. Donc ñun suñu yéene la ñuy wax, suñu xalaat la ñuy wax, mais au-delà de ça, il y a des aspects techniques yi nga xam ne man Seydou Sané mun ma taxaw ne kii mën na valable dans le dispositif de l'entraîneur. Mais lu may xalaat mooy, lu ma gëm mooy sénégalais bu nekk fu mu mënta nekk te mu mérito ko, war nañ ko woo.
Léegi problème beneen tamit mooy wàllum attaque, parce que problème Sénégal mooy dugal but. Gis nañ ko match démb yi, suñu attaquant yi di raté ay bal yoo xam te ne bal yu yomb la, mu nekk di poser l'éternel problème du buteur, du tueur pour football Sénégal.
Waaw, loolu jàngat bi ma ci am mooy tey war nañu waxtaan ak ñoom, ñu gën a concentré wu. Mais comme ni ñu ko waxee ñoom tamit, ñu ne attaquant buy dugal moom mooy raté, attaquant buy raté moom mooy dugal. Xam nga football dafa sew. Am na ay attaquants yi nga xam ne xam nañ leen dans le monde entier, ñuy raté des occasions yi nga xam ne kenn mënu ko xalaat dans la vie ñu parce que booy dugal but.
Boo nekkee si boo tiimee camp, am na noo war a comporter, am na noo war a mel pour nga concentrer wu nga mën a dugal. Donc il y a trop d'éléments qui entrent en jeu. Moo tax dëgg naa entraîneur bi nee na par exemple Nicolas baal naa ko. Jàppewu ma ko ci dara parce que joué na, kontaan naa lu mu footballé. Ama ñun nuñ koy xoolee ak ñeneen bokkul.
Alors que ñeneen dañ naan xoolal occasion bi mu raté, amoon na occasion bu leer mu raté ko.
Habib Diallo amoon na ko, mooy mbëkk bu mu raté. Sima raté na ko. Tout ça, ñooñu ñëpp bu ñu ko dugaloon, peut-être équipe bi tey du dem ba égaliser, parce que day dem ba ñu def ko KO. Loolu am na. Donc ñun lu ñuy ñaan mooy joueurs yi dañu gën a concentré devant. Et c'est possible parce que Sénégal bokk na ci équipe yi nga xam ne ñoo gën a dugal. Même CAN bu passé bi bokk nañu ci équipe yi nga xam ne ñoo am attaque bu gën a fort. Ñun dañu koy fàtte. Te attaquant yooyu ñoom ñoo nekkaat encore fii, à part Sadio Mané bu jiw. Donc c'est pour dire que match day am léeg-léeg, y a un environnement qui fait que da ngay raté, doo raté, da ngay dugal wala doo dugal. Mais xam naa ne occasion boobu bu ko Nicolas répété woon deux fois, mu dugal ko autant de fois que nu mu ko raté dëmb. Loolu ça arrive, mais dañ leen di ñaax. On va pas se suffire de ça, mais dañ leen war a ñaax, ñu ñaax leen, ñu encadrer, ñu continuer di leen di accompagner, parce que joueur da nga koy accompagner, ñu accompagner leen ba yooyu du ñàkk. Occasion naam ñu ñuy ñàkk.
Yomb sa.
Parce que penalty occasion la te dañ koy raté. Mais il faut que davantage ñu mën a woyofal loolu yëpp ba li ñuy ñàkk, lu ñuy dugal mu ëpp lu ñuy ñàkk. C'est ça la différence. Parce que boo dugalee lu ëpp li ngay ñàkk, tu gagnes dans un match.
Parce que attaquant dëgg loolu la ñu koy ràññee, dugal ay occasion. Mu fekkee ne chaque fois da ngay raté wala boo dugalee benn but raté 10 occasion aussi, amul sens.
Waaw, moo tax man ne li ngay dugal bu ëppee li nga raté, gagné nga. Boo amee 10 occasion, nga dugal sept, nga raté trois, gagné nga. Mais le contraire moo baaxul.
Jërëjëf monsieur Sané, ñu koy sant koy gërëm moom Seydou Sané, yor kàddu fédération bu football. Daaneel ak Moustapha Sadio ci wàllum suñu attaquant yi, manque de concentration bi, occasion bëri yi ñuy raté, loolu moom li ci pexe nuñ ko mën a saafara.
Waaw, balaa may tontu sa laaj boobu noonu, bëgg a rebondir un peu ci laaj bi nga laajte woon, surtout ci xool joueurs locaux yi aussi. Ñu leeral rek ni ki par exemple joueurs yi mu woo ay ñoom Souleymane Cissé pour mu rejoindre groupe ak yeneen joueurs, c'est plus ay joueurs de complément.
Ay mottali, maanaam mottali rek la, du dara.
Woon, waaw, dafa Joueur mooy mu bëri woon ñu jógee Arabie Saoudite, ñoo xamante ne seen championnat jeexaguloon, amoon nañu daan jouer Coupe du Roi d'Arabie Saoudite, ñoom Koulibaly, ñoom Sadio Mané rejoindre gu ñu woon équipe bi, ak ay ñoom Lamine Camara ñu yoroon jouer barrage yu montée Ligue 1, Ligue 2 bu France.
pour ñu mottali rek.
Aliou Cissé nag, wax dëgg Yàlla, gëmul joueur boo xamante ne passeport am passeport sénégalais la, maanaam passeport la boo xamante ne nekkagul joueur bitim réew. Te lu gën doy waar ci loolu mooy joueur yoo xamante ne dañ leen di transférer dès cet été, au mois d'octobre mu woo leen. Donc en 3 mois mënuñu wax ni ci joueur bi mu gëmutoon mu ngi woon ci Teungueth FC wala Génération Foot wala Casa Sports, tout d'un coup joueur bi léegi il s'est transformé, mën na nekk joueur boo xamante ne sélectionnable en équipe nationale. Amara Diouf bi mu woowoon, mooy li ma daan wax léegi ne ci Mikayil Ngor Faye, sooy jël joueur da ngay am derrière un projet de l'installer progressivement dans un groupe. Amara, ñëpp xam nañu ni que potentiel bu mu am à 15 ans, joueur la boo xamante ne dañuy andil ay satisfaction. Aliou Cissé woowoon ko mois de mars. C'était quand même logique mu continuer ko di woo. Kooku waxuñu sax mu ñëw.
Apprentissage lay nekk ci ñoom di jàng au fur et à mesure ñuy dajale ak yeneen joueurs yi dañuy jàng dak di màgg.
Absolument, dafay mel ni Eto'o bi ñu koy yóbbu Coupe du monde en 98 rek, il avait à peine 18 ans. Yóbbuwuñu ko woon pour mu nekk titulaire au Cameroun. Dafa mel ni Ronaldo bu ñu koy yóbbu Coupe du monde 94, c'est la même chose. Amara dafa war a di ñëw équipe nationale rien que pour mu humer xeetu équipe nationale, mu on va dire désinhibé, maanaam du am benn complexe jour bu muy pare pour nekk un potentiel titulaire dans cette sélection. Pour tontu sa laaj bi justement si attaquant yi nag, man pareil, je n'en veux pas à Nicolas Jackson, parce que li gën a jafe ci attaquant mooy attaquant buy am occasion. Nicolas Jackson nag moom am occasion jafewul ci moom, donc ça veut dire que potentiel baa ngi ci moom. Maintenant affaire du dugal ak raté, problème mental la. Nicolas Jackson yàbbuñu te j'espère que Sénégalais duñ ko mës a tuddee Samba Alaar comme niñ daan def ak Sadio Mané, parce que Li muy
Même Chelsea aussi noonu lay def, ni muy def ni fii noonu lay def Chelsea aussi, occasion yu bëri yu muy raté tam.
Li muy raté, dafay raté Chelsea ba supporteru Chelsea sax dañ koy bâché ci réseaux sociaux yi. Donc ça veut dire que moom moo am problème mental, moom mooy am stress saa yu jàkkaarloo gardien. Moom lu muy dugal sax mooy day gën a métti li muy raté. Parce que loolu tamit il faut nit ñi xam ko, parce que attaquant bu dee occasion dafa métti, maanaam amul xel ñaar dóor wala jéem, parce que day naan su raté kenn du ko, on va dire, on va pas lui en vouloir quoi.
Léegi Moustapha, ngir
bi muy jàkkaarloo góol bi.
Léegi Moustapha
xam ni kii il n'est pas serein, parce que mu ngi accéléré te presque yegg na ci 18 18.
Léegi Moustapha, ngir jeexal, Sénégal moo nekkoon P avant match bi, léegi Soudan mooy P ci sunu poule éliminatoire Coupe du monde. Ñu war a dajeek Mauritanie dimanche. Est-ce que jarul commencé di tiit, maanaam Sénégal bañ a qualifier Coupe du monde quand même lu mën a nekk la, donte loolu kenn ñaanu ko Yàlla instant bi ak situation yi, ndax jarul ragal lu ni mel?
Ah bon, vraiment, on va dire que jaar na méfier wu léegi, parce que équipe yi léegi amatuñu complexe. Su ñu ñëwee Diamniadio, ñu naan fii c'est l'antre des champions d'Afrique 2022 ak yooyu noonu. RDC, ku gis démb mu joué, ñu xam ne ki ñi dañu ñëwoon ak de vraies ambitions, soit de gagner, soit de faire match nul. Te Mauritanie, certes dañ leen daan démb 2-0, mais Mauritanie match moom, match contre Sénégal, nu mu koy jëlee day jéggi dayoo li mu joué contre Soudan. Loolu faaw ñu méfier wu aussi. Te c'est des potentiels adversaires pour première place. La poule de six la, mais premier bi rek mooy qualifié au Coupe du monde, deuxième bi day joué ay barrage. Donc loolu il faut se méfier de toutes les équipes du Soudan, de la RDC, mais aussi de la Mauritanie, donte dañ leen daan démb 2-0. Il faut que Sénégal mu marquer le coup quand même dès le 9, reprendre, on va dire, des points, parce que léegi y a actuellement deux points d'avance pour Soudan. Te Soudan day gagné, on est en train de voir que Soudan day gagné sax à l'extérieur. Moi, je le voyais pas à ce niveau-là.
Jërëjëf.
Jàppoon naa ne que sunu ñaari adversaire potentiel pour première place bi, c'était RDC ak Mauritanie.
Ah, jërëjëf Moustapha, ñu koy sant di koy gërëm, su naataango Moustapha Sadio di taskatu xibaar nekk ci RTS, del tam di gërëmaat Seydou Sané yor kaddu fédération bu football. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis na moom tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdou Thiam ci machine bi, Aliou Baax ci production, gërëm bu baax chef d'édition Soxna Awa Mbaye. Ci kanam tuuti yëg léegi ak tàggee ak Soxna Aminata Ndaw. Jaajëf caan beeg RFM, ñeen ak jàmm.